À un moment donné, état day bàyyi yenn saa yi société civile di ko ruubeel. Muy metti, mu ne ah, bëgg naa ko sax li ngeen wax, waaye gis ngeen lii su ma ko defee réew mi mën na dal ci beneen instabilité boo xamante ni, parce que Yàlla mi ngi ñuy musal ci góor jigéen jihadiste. Loolu nag liggéeyu mag ñi la. Dëkk bi nuñ ko nu mu fonctionné, dëkk bi yëpp ay daayira la, ay yooyu dafa am solo. Nga xamante ni ku bokk ci ñoom sax dañ la xoolee bët boo xamante ni am na loo xamante ni doo ko mënoo ko faa commencé def. Mais bis bu ñu commencé nag di leen bàyyi ñu koy def ci xale yi, xale yi di ko màggaale, ñuy am ay monde boo xamante ni ñëpp benn la, ñëpp a niroo, parce que léegi lu xew États-Unis xew France day xew Sénégal, lu fa jógee ñëpp a tolloo léegi le niveau d'information. Foofu nag foofu laay gën a tiite, parce que kenn mënatul contrôler sa doom ci téléphone yi, ci télé yi, mënatoo ko.
Justement.
Foofu nag pour man foofu la ñuy jaaree bu ñu vigilant wul. Babacar Diagne par exemple, alors au lieu que muy tëj suñu télé, foofu la war a commencer xool. Non, nag commencer xool télé yi ku ci nekk, parce que ku la jaay télé war na jox la chaîne am, jox la ci ay valeur, jox la ci lu ko neex. Léegi yow, est-ce que dañoo war a bàyyi télé yi tamit lu ne di dugg fi ñu koy seetaan? Xam nga boo tëjee télé Sénégal, bàyyi télé, loolu ça fait peur, ça fait mal. Le combat, c'est à ce niveau. Moo tax état bi, comme état ñun ñoo ko moom, parce que damay naan état tontine la, ñun ñëpp a teg jox ko Macky Sall ne ko gérer ñu suñu tontine, moom la ñu moom. Képp ku ñu fay suñu xaalis war nañoo jéem a xool ba lépp lu ñu bëgg ñu am ko. Parce que suñu doom yi daal, pour man mooy combat bi, mais pas
C'est important. C'est dañ leen war a protéger, c'est un message fort en tout cas. Mais Cheikh, dañ la dégg tout à l'heure peut-être ci Grande Gueule ngeen di wax bu baax waxu homosexualité bi également. Peut-être bëggoon nañ ci am sa analyse yow tamit.
Nañu Yàlla suturaal, xol bu jeex la am sax, parce que dañu yeb bukki su yebee gaynde ci doxin bala, parce que ñun ay jullit lañ, ay way gëm Yàlla lañ, moo xam catholique. Àdduna bi muy njëkk a tukki ci ngóor jigéen la tukkee, loolu la ñu jàngal, loolu la ñu gëm ci yonente Yàlla. Loolu suñu àllu soriwul, nañ ñu dimbali. Yàlla nee na ci Alxuraan rëbb na bépp góor buy jigéen jigéen lu te rëbb na bépp jigéen buy góor góorlu. Wax ji munta neex. Bi ñu nekk xale, lu ñuy fowee, góor ña ca góor ña, jigéen ña sa jigéen ña, caapaa ñaamaa cus du yàpp du am foo. C'est une forme d'éducation. Góor buy dox, même mag ñi sax dañ naa la bu may may sama doom damay dégg baatam ndax baatu góor la yore. Nga dox jéegoy góor, doo riij doo ripañ, parce que loolu lañu xam. Mais malheureusement bu ñu toogee ba sunu réew gii ñu nekk, moo tax ñuy wax jërëjëf sunu maam Serigne Touba, jërëjëf sunu maam El Hadj Malick, jërëjëf sunu maam Cheikh Omar Foutiyou, jërëjëf sunu maam Boukounta Ndiassane, mag ñu baax ñëpp, parce que dafa am lu ñu yaree suñuy ay valeurs morales, suñu ay valeurs sociétales. Bu ñu ko perte, on a tout perdu. Et dara warul tax ñu di ko perdre, te dara waruñoo jaral xaw ma FMI ak Banque mondiale ci am. Li ñu am ñun te war koo sàmm te war koo téye, ñëpp ci am responsabilité. Maintenant, l'école, c'est une institution. Tubaab bi bi mu bëggee coloniser, teg projet de société am, daf ñu imposer kàllaamam, imposer ñu école am, ñu nekk société copier-coller. Mais c'est une aberration. Dañuy waxtaan rek. Fan yële am na professeur bu fi bindoon benn sujet ci événement yi xewoon mars sur l'affaire Sonko. Nan lañ def? Luñ ko def daam dañ ko relever. Merci. Képp kuy jàppale góor jigéen wala ngay tenir discours buy jàppale góor jigéen, góor jigéen nga. Képp ku jël sujet wàllu góor jigéen di ko promouvoir, ñooñu yàpp. Xaw ma inspection la, xaw ma ministère la, xaw ma kan la. Parce que quel est prof bi, son impact, c'était dans une salle de classe. Qui son impact, c'est tout un département. C'est un examen blanc, ils ont dit, wala c'est un examen de passage pour nga nekk góor jigéen. Nañ ñu ko wax, nañ ñu wax, parce que ñun lu ñu xam na ma Yàlla ngeen baal ma ci kàddu bi, suñu yeewoo li ñuy njëkk xool, la ñuy xool ndax Yàlla lam ñu may mu nga fa, ndax ay góor lañ quoi. Mais commencé nañ ko ci, dinañ ko jaarale ci ay woykat, jaarale ko ci ay théâtre, suñu télé di ñu tegal pour ñu koy commencé accepter, ñu naan la ñaari lesbiennes ay sëy, ñu koy jaarale ci suñu biir école. Loolu nag ñàkk fayda gi ñu am ba ñu bëgg ñoo yàpp, bëgg ñoo imposer loolu. Parce que il faut que ñu wax ko, suñu société, góor jigéen ñi ñoo fi nekk di jokkalante ci xew yi, diw joxe na sagar, diw joxe na teg na si nangam, loolu moo fi am. Mais pire encore, c'est quoi genre? J'ai demandé à des juristes yu ñuy jàngal ma leen, genre bi c'est un fourre-tout quoi. On va nous parler de vulnérable. Même feebaru sida bi muy génn ci góor jigéen la génn.
Yàlla lu mu la tere indil la mbugal. Moo tax seen ginnaaw yenn saa seen butit yi génn. Gis nga, il faut qu'on soit intransigeant. Il faut que ñun ñu am taxawaay boobu, am fulla boobu ak fayda boobu. C'est-à-dire liñ ma yaree man, parce que li nga nàmp rek ngay gàll. Ñun duñ ko négocier. Ay gouvernants yi intéressé wuñu, ay institutions intéressé wuñu. C'est-à-dire liñ ñuy commencé yabe mooy liñ lay wax ay acceptabilité, ay tolérance. Il a raison. Ji boobu mooy les semences. C'est-à-dire li ñu am ci seen projet mooy dans 10 ans, dans 20 ans, dans 30 ans, xale ñiy jàngal tey nañ leen tàggat ba bu ëllëgee ñu ne la da ngaa war a tolérer ay nguuru ngaana. Yow mosoo gis xaj bu góor di cangal xaj bu góor, amul. Même ci fleur yi sax dafa am bu góor, am bu jigéen. Ñun société bi ñu nekk, on sait faire le distinguo. Donc débat boobu waruñu ñoo yeb. Beneen bi, nañu situer responsabilité yi. Ñi fa nekk ñëpp, comme li ñu relevé woon professeur ba, ils sont pas dignes, ils ne sont pas dignes d'être des enseignants, ils ne sont pas dignes d'enseigner à nos enfants. Mënuñu ñu enseigner. Yaa ngi wax sànq problème mu école bi. Ñun ay Mao Tse-tung lañ ñuy jàngal. Léegi comme ñu ngi ci bind wàllu góor jigéen, mosuñu dem ci école bi ñu ne kaay ne leen philosophie Assirou, lan la Serigne Touba wax wala lan la Thierno Souleymane Baal wax. Gis nga, école mooy projet de société. Tant que amuñu école bi méngoo ak ñun suñuy jikko, école bi méngoo ak ñun suñu bëgg-bëgg, école bi méngoo ak ban type de société lañ war a teg, dafay poser problème. Bi Barack Obama ñëwee fii, président Macky Sall ne ko pareeguñu. Man dama jàpp ni nga dem di seet sa benn coro, nga wax ko dama laa bëgg, mu ne la pareegu ma, ça veut dire ñëwaatal. Trudeau bi mu fi ñëwee mu ne pareeguñu, tant que maa ngi fi loolu du fi jógee. Loolu waxam la, mais na askan bi taxaw. Dañu am fulla googu.
31 décembre mu ne.
Voilà.
Nous ne sommes pas prêts. Non, non.
Léegi na si yokkaat, nous ne serons jamais prêts.
Non, 31 décembre dafa ne carrément ni que justement loolu jarul ñu soulever ce débat.
Waa léegi.
Débat boo xamante ne jarul ñu koy soulever parce que il a été assez clair sur ce point.
Waa léegi xaaral ma ñëwaat. Léegi baa ma ñëwaat bu gàtt rek. Sunu maam ji sëñ Mbaye Sy Mansour, ñëpp ko xam ci dëkkoom ak ci taxawaay l'islam. Sunu xalif généraux yi, ku fi jaaxle, muy pouvoir muy opposition, Ousmane Sonko dem na seeti leen, Macky Sall dem na seeti leen. Bu réew mi tàqee, ñoom la ñu yaakaar, ñoom la ñuy woo pour ñoom ñu wis ci ndox. Ku ñu woo Bamba mii, lu mu xam-xam, bu ko sëñ bi wooyee na ko Bamba tegal ci suuf, mu teg ci suuf. Léegi ñun war nañ ñoo yab ba naa ñu xaw ma ay liste rouge ak ay liste zone. Dañ ñu yab. Bu ñu ko defee ñun dañ leen liste rouge. Te xam nga ci événement yi passé doon leen wax ay waxu Auchan. Français waruñu ñu yab. Buñ ñu yabee dañ ñoo yablu. Et nous, il faut qu'on soit clair. Man de xaw ma fan. Man moom suñu secteur, suñu saar fële Pikine ne day dëgër rek, booy dox da ngay waaxu, bu góorewul booy dañ lay defal bagage.
D'accord.
Na góore, na dëgër.
Avant may ñëw ci Pape, justement la faute à qui, Dame? Parce que yaa ngi wax tout à l'heure ne que dañ leen war a sanctionner. Soo gisee sax ñoom ils se rejettent la balle. Alors ban taxawaay la ñu war a am exactement?
Dama ni ministère éducation nationale lawal ngóor jigéen lan ko jox comme projet. Gis nga wax ji bu nu wëral wëral ak di layam layam yi, nañu wax dëgg gi te mu am, parce que ministère éducation nationale, banqaasu ministère bi yëpp am na bureau genre. Genre comme ni mu ko waxee nii, ci àdduna bi yëpp définition bi ko góor jigéen yi jox mooy ñi nga xam ne du ñu góor du ñu jigéen, dañoo nekk ci loo xam ne wuute naag li ñëpp xam.
Léegi yow si loolu nga basé wu pour dire que ne que mission
Lo mais danga may déglu rek, moom kay li may wax lu leer la. Dama ne la bureau genre yee ngi ñi ngi wesar ci biir ministère éducation nationale. Boo demee ci IA yi ña nga fa, boo demee ci IEF yi ña nga fa, boo demee ci lycée yi ña nga fa, boo demee ca niveau central ba ña nga fa, ña nga leen defal ay direction pour di yaatal ngóor jigéen ci njàngoom Sénégal. Lii moo am. Genre xalaatu tubaab yi la. Tubaab bu jëmee Ndar du ni bërët jëm Ndar, danaan la nañ dem ba Thiès. Bu demee ba Thiès mu ne nan ñoqali ba Louga. Bu demee ba Louga mu ne ah, est-ce que duñ jege booru Paal? Buñ toogee jàng mu ne yegg si nañ. Kon nag na leer, genre bi li ko lal mooy lawal ngóor jigéen ci àdduna bi. Concept genre bi loolu lañ ciy dugal moo tax. Mais luy xoolal lu ñu daan ci permis yi, lu ñu ci bindoon du genre lañ bindoon. Te ñun lañ mosoon a xam mooy sexe masculin, sexe féminin. Ñu dem dindi ko def genre. Léegi bi coow li baree, ñi mujj am permis dañu dindi nañ ko parce que coow lee bari, ñu dem dindi genre bi. Léegi defaraat nañ ko ba maa ngi wax sénégalais yi ni def leen ay certificat de perte ngeen dindi genre ci seen permis, parce que permis yëfu góor jigéen la. Xam nga ñun li ñu gëm mooy nen dafa am lu Cheikh Omar Talla junju sànq. Bu ngeen fàttalikoo ci élection présidentielle 2019 yi, dafa am turu benn candidat bu feeñoon ci benn feuille d'examen ca Bignona. Ba mu feeñee ci Bignona ci feuille d'examen, nekkul sax ci biir texte bi de, mais ci côté bi, ci marge bi lañ ko bind mu génnaale. Léegi biñ ko jotee, élèves yi def nañ seeni épreuve ba pare, mais bañ ko yëgee ñoom autorités yi, Comme candidat boobu seen ci opposition la bokkoon, ñoom dañoo décider ni daal di jël ndax wax IA bu Ziguinchor ne ko relever le proviseur, relever le censeur, relever le surveillant général par mesure conservatoire avant ñuy def enquête. Bi ñu demee ci Matam, comme ni mu ko waxee daaw, benn inspecteur moom it boo xam ne dafa def épreuve boo xam ne dañu moom mooy responsable en tout cas ci discipline bi, def épreuve bi di rappeler. Te man professeur u anglais laa, épreuve boobu xool naa ko, la mu fa bind amul benn traitement tendancieux. Xam lu mu bind? Dafa leeral ni Sénégal ci mars bi da amoon na coow lu fi duggoon, ab candidat buñ jiiñoon siif. Biñ ko jiiñee siif, xale yi ni duñ ko jëli, ñu dem taxaw ca buntu këram. Noonu la koy répété ci texte bi en anglais, dans un bon anglais, di raconter, def récit wu li xew, poser leen ci ay questions pour jàngal leen lan mooy immunité parlementaire en anglais. Man bi ma ko liiree dama ne d'abord c'est un excellent prof d'anglais, parce que man nag mun naa ci wax, comme je l'ai dit, parce que évaluation laa jàngi woon Angleterre après samay études à l'école normale. Mais non seulement loolu bi ñu ko yëgee ñoom neexu leen, mais dañ ko relever de ses fonctions. Waa léegi tey donc tey mais loolu la ñëpp di xaar.
Donc tey sanction yooyu
Mesure conservatoire bi ñuy xaar mooy ñu relever l'IA de Rufisque, relever ki nga xam ne moom mooy coordonner discipline bi au niveau de l'IA, au niveau de l'épreuve d'anglais, en attendant que ñu def enquête comme ni ñu ko defoon ci ñeneen gox yi, parce que tamit par respect aux Sénégalais mënuñu def lii tey pour ñee mënuñu nekk ci réew mi am ñoom dañ leen di làq ak ñoo xam dañ leen di duma bu ñu defee erreur. Kon li ñu jàpp mooy ministère éducation nationale li mu war a njëkk a def mooy tekki ndomba tànk IA Rufisque. Pourquoi? Parce que nee na da doon leeral li ngay wax. Bu dee président Macky Sall dafa gëm ni nguuram nguur jigéen du fi law, képp ku def yëfi nguur jigéen wala ngay lawal nguur jigéen dañ naa war a rëq sa ndigg, comme ni muy def ci li nga xam ne moom la gëm à chaque fois ku jalgati li ko neexul. Kon jàpp naa ne.